Ay ca doore ko yéene kay groupe des médias nee na nag boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, njëgal carburant bi wàññeeku na sa Côte d'Ivoire de. Ah kay, wàññeeku na nag. Li may laaj kay mooy Sénégal ani looy xaar ngir def ni say dëkkandoo? Ndax foofee sa Côte d'Ivoire njëgal super ba kon jóge na ci 855 wàññeeku ba 835. Gasoil bi nag jóge na ci 700, tey moo ngi ci 675. Tribune yéene kaay ni kon yee vive bii mooy ñaareel bi yoon kon ñu wàññi carburant bi sa Côte d'Ivoire. Waaye nag Sénégal waxagul la sa jëm de, moonte de moo sa gënoon a jekk nag, ndax réew la boo xam ne ni dafay produire pétrole, gaaña di ko bàkkoo te xeeñagul neex ci askan wa. Président Bassirou Diomaye Faye ci en relief nee na fa ñu jëm ci Afrique mooy fexe kon rek ba ñu am suñu souveraineté alimentaire, maanaam la ñuy dundee ñu mën ko bayal suñu bopp. Te loolee li ñu koy may mooy fexe ba ndaw ñi gàddu ileer jublu ci mbay ma. Le Soleil yéene kaay ne kon président Diomaye de mi ngi woon ca Forum africain sur les systèmes alimentaires. Point actu naan président Diomaye mu ngay daan xaafu, nee na lay xeeñ neexul benn yoon, te buñ ci jógul na xiif dina nu rey, insécurité alimentaire dana fi dikk daal suñu kaw. Diomaye si Sud Quotidien naan kon nag nécessité la, dama ne nécessité la, lu mënta ñàkk ci réew Afrique yi ngir ñu gën a dooleel mbay mi, ndax ñun rek Afrique mën nañu dundal àdduna bi yëpp laa la wax. Tribune yéen a kaay ne ko hee Diomaye, waxal si aali kalaj gi fii ci réewum Sénégal, li nga fi digge woon mi ngi tege ba léegi te ba fii France daal di xëddeen. Ma jukkil la benn sëy dige rek, DER bii ngeen xam ne da ngeen ko jël def ko der dóor ko ci kaw Macky Sall, amul loo leen ko ci xasew laa la wax. Président, tey jii la DER bi gën a samp laa la wax. Ngeen jël ko dégg ko bàjjan ay dëmboot super Linguère, zéro solution ci ñàkkum xëy mi ci ndaw ña. Yaa leen ko digoon ne boo leen dikkee kon xale yi dootuñu jël gaal yi. Faf sax tey jii bi ngeen dikkee da ngeen yokk limu chômeur ya. Taskatu xibaar bi Seydina Seck si Tribune yéene kay naan ñàkkum xëy mi kay dama ne laaj ko groupe de presse yi, ñoom rek doy na ci ak seede laa la wax. La presse privée au bord de l'asphyxie, dama ne ñoom rek mën nañu ko seede laa la wax. Aide à la presse, 2 ans ngeen jël ko bloqué, contrat yeex convention ngeen dagg lépp nag. Loo ci gis, groupe de presse yu bari kon tëj nañu, ñenn ñi kon wàññi nañu seen i liggéeykat ndax antanuñu charge yi, am si ñoo xam ne kon sax fayetuñu seen i salaire laa la wax. Taskatu xibaar bi Seydina Seck naan kon président Diomaye waxoon nu woon lii de déedéet. Bokar li responsable politique la, nekkit adjoint au maire sa Rufisque, nee na Assemblée nationale bi ñu digoon ni dubi, dama ne lu ñuy xaar ci Assemblée nationale bi nekkul lii de, nañu soppi jikko yi laa la wax. Assemblée nationale bi ñu bëgg mooy Assemblée nationale boo xam ne doo fa dégg yenn kàddu yu ñaaw yi laa la wax. Assemblée nationale boo xam ne xeexoo beex defante ba du fa am laa la wax. Assemblée nationale boo xam ne ay député du peuple ñoo fay ne. Assemblée nationale boo xam ne doo fa dégg kàddu yi xeeblu. Bokar lii naan notre assemblée en tant que représentation légitime du peuple se doit d'incarner le sérieux, la responsabilité et la dignité républicaine. Te loolee li koy andi moo di ñu xoolaat discipline bi laa la wax, teg ay sanctions pécuniaires ah kay ci képp ku nga xam ne da ngay perturber séance yi. Bokar lii lu gellowaar nee na Assemblée nationale boobee de, képp ku fa ñëw ngir perturber séance bi laa la wax, di jël kàddu nu mu la neexee, gannaaw ba ñu ko waxtaanee seen biir ba ñëpp tënku ci, nañu la CNG laa la wax dagg sa salaire 100 000 laa la wax. Boo ko defaatee ñu daggaat ca 200 000. Bu fekkee da nga continuer di perturber, dama ne ñetteel bi yoon du ñu yem ci dagg ba rek, dañu lay suspendre laa la wax ba beneen session ba. Bokar lii ne nañu xoolaat bu ñuy tànn suñu député yi, ndax ñu si bëri bu ñu dikkee laa la wax du ñu nekk ay député du peuple. Assemblée ba la ñu jël soppi ko arène, dëkkee xeex a defante. Dama ne xaarunu woon lii laa la wax ci député yi. L'Enquête yéen kaay ne ko dëkkuwaay bu yomb bi doon nañu ko xaar laa la wax ci nguur gi, waaye nag faf sax logement sociaux yi nga xam ne bàyyi nañ ko fi, bu ñu dikkee arnaque moo cay xeeñ. Soo ko weddee demal CDC Bambilor. Yéen kaay bi ne ñi jotoon nañu versé la 18 jàpp 60 millions, ba tey jii gisuñu sax caabi laa la wax bay am kër. L'Enquête yéen kaay ne ña ngay dem ci yoon de, seen xaalis la ñu bëgg, way laa rek ñu jox leen seen kër, lii la ñu bëgg sa CDC. Les Échos ni kon frondeur yu Parti socialiste li ñu bëgg moo di Aminata Mbengue Ndiaye defaraat toogaayam, ndax na mu ngoyee ci bopp parti ba lii si boppam moo leen naqadi. Yóbbu nañu mbir yi si yoon ñoom it de. Tribune yéene kaay nee na jox nañu leen date le 15 septembre, ñu xam nag na wànnante di mu jeexi gëtam. Walf Quotidien kon le 18 du datu kenn laa la wax, datu Barthélémy Dias la mairie bu Dakar. Yéene kaay bi ne si lañ leen létt waa ñu firi leen. Walf Quotidien kon diggante Barth ak Khalifa moom ñëpp xam nañ ne jeex na, bu si boolee nag perte mairie ba moom Barthélémy Dias na xam ne kon du yomb ci moom. Moussa Diaw enseignant chercheur la ci wàllum science politique, nee na lépp nag mi ngi dépendre rek ci capacité bi mu am moom ak endurance ay militants ak sympathisants, ndax du yomb benn yoon. Mamadou Léopold Mbaye bu taxaw ci Vox Populi nee na li ko dal yëpp moo ko teg boppam, ndax wax waxeetu dernière minute bi mu def moo tax Abass Fall jëm ndam li laa la wax. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp naan leen dama ne génn leen ci li ngeen ne, yéen a gën a xam ne kon la xew ca mairie bu Dakar hold up politique la, amul beneen tur laa la wax. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp nee na dama ne hold up politique la, te li si gën a doy waar mooy nag bu ñu gisee kon boroom jub-jubal jubbanti président Bassirou Diomaye Faye di jaajëfal ak félicité Abass Fall, te moo gën a xam ne seen ndam li baaxul, neexul, tegul ci yoon. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp mooy wax, ndax nee na Cour suprême da joxeegul àtte gu mujj gi. Waa léegi yow président Diomaye, le 18 bu Cour suprême delloo Barthélémy Dias sa mairie ba, looy wax waa koñ ba? Le Témoin mooy yéene kaay ne kon Amidou Djiba mi moom it nag bu demee la muy wax waa koñ ba. Yéene kaay bi nee na mooy waa ji bëggoon wutu Salif Sadio ci bopp MFDC. Ah kay, Salif dafa wopp, gendarmerie ne kon nii jàpp laaj ma fu mu mujj jéggalu. Le Peuple quotidien ni kon ka tuumaaloon la Jóob da lay xeeñ sa moom neexul benn yoon. Mouhamed Dieng lay wuyoo, ñu ngay liñ ba sa moom blanchiment 3 milliards la ñu wax. Le Peuple quotidien ne kon CENTIF teg na ko bët, la mu gis moo di waa ji ay montage am la yoroon rek di ca organiser ay flux financier interne laa la wax, te dara du feeñ, amul dara lu koy justifier. Mouhamed Dieng mii, Le Peuple quotidien nee na ay pexeem ya mu tegoon bokk na associé ak ay société, ñu ne deeto ay mu ubbi ay compte bancaire Doon sa yëngu ci wàllum immobilier. Ñu ne déetewaay location woto. CENTIF ne kon fa xel teeyee moo di moom la mu taxawal ni patrimoine ak la mu doon am weer bu jot di 1 million 500, dama ne dafa loomantoo lool sax, te fu fas du dem xale fay doxantu. Le Peuple Quotidien ne kon waa CENTIF ñu ngi ci ay tànkam de. Ma yootu teral yéene kaay nee na maître Sidiki Kaba de ma nga woon sa Thiénaba. Xalif bi da koo dalal moom ak délégation ba mu àndaloon. Ñoom ñoo fa teewaloon président Macky Sall. Moom maître Sidiki Kaba moo jiite woon délégation ba. Xalif ba Serigne Assane Mbacké dalal leen, kontaan lool nag. Ca la ñu dikk, la gënoon a fës sa waxtaan ba moo di réalisation ya nga xam ne président Macky Sall def na ko fa. Xalif ba nee na que la dugg digi maître Sidiki Kaba boo demee neel Macky Sall jëraa bootee ci li mu def ci mim réew. Tribune Sport ne kon boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, Ablaye Sow moom la ñu tànn def ko président bu ASAC bu Njàmbur. Moom Abdoulaye Sow nee na maa ngi leen di jaajëfal ci ni ngeen ma wóoloo tànn ma jël club bu Njàmbur bi tekk sama loxo, waaye di ngeen xam ne doo leen ma gën a gore te liggéey bii nag xam leen ne kon maax yéen waa Louga ñoo koy ànd liggéey ko ñu am ci ndam. Suñu défi bu njëkk nag moo di fexe ba club bu Njàmbur bi delluwaat Ligue 1 laa la wax. Tribune Sport ne lu mën a nekk la, ndax waa ji ku ñu ràññee la laa la wax, def na ay preuve am ci nawetaan. Ablaye Sow ci Tribune Sport naan waa Njàmbur di ngeen xam ne am ngeen président, ndax club bi dana soppeeku ca kaw rek. L'Observateur ne mbër mi di Pokola ca kaw la jóge laa la wax, troisième étage daanu sa suuf. Mbir yaa ngi xewe ca immeuble yu Cité Mixta, jëlee na sa ay gaañu gaañu si genou gauche ba, ñu ne deetawaay ak sa bassin ba. Waa kii moom baa dana bëreeti, waaye daanu ba nag coow li bari na ca lool de. Ani lan moo tax mu daanu? L'Observateur ne kon ba ñu ko laajee sa l'hôpital Idrissa Pouye, Pokola laaj ma lu mu tontu, nee na dama doon miir rek, dama doon miir, lii de moo ma daaneel. Kon ñi doon wax naa kon Pokola dafa suus am lu mu jël moo ko tax a daanu, déedéet, Pokola neen da doon miir rek nag, kon da doon miir. Ma ne ko mu ngoog di dañu si ga jàngeen jëf.